Comportement bi.
Ñu bëri dañuy màggal. Du moment puukare. Gis nga lépp lu Yàlla di tere te yonent bi am lu muy santaane. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa di dox. Ci la njabootam di dox. Amul lenn lu mu fi bàyyi lu weesu Yàlla, yonent bi. Waxul man de, moom waxul moom. Dafa ne Yàlla ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amul leneen lu mu fi bàyyi. Ca Touba boobu di dëkkam. Touba, lan mooy turu Touba? Touba turu garab la bu nekk ci àjjana. Mu tuddee ko Touba. La mu ci def yëpp ñaqam la. Ci lu jëm ci wàllu juma, lu jëm ci leneen ak leneen. Moom, c'est un vivificateur de l'islam. Il n'est pas là pour tronquer l'islam wala changer l'islam. Dafa am ñu ci boole lu ci bokkul nag ci yoonu murid, ci boole loo xam ne bokku ci. Waaye tey ca Touba ak ci bërëb bépp boo xamee ni bërëbu jaamu Yàlla la. Xam nga lu tax Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir ak ñëkk a jiitu ci xilaafa gi, ku nekk bu ñëwee insister ni dafa am loo xamee ni bëgguñu ko Touba. Sëñ Abdou Lahad da cee fermoon sur lu bëri tere yi nekk Touba, lu ci bëri moo ko fa saxal, jaral na ko bakkanam, nuñ ko mën a waxee ci baatin, nuñ ko mën a waxee. Ndax dafa am loo xam ne ñoom dañoo jàpp ni lu safaan bi ngay wax mais warul am Touba. Tey am na ay directives yoo xam ni jox nañu ko waa kër Cheikh Ibra Fall yi fa ne di Baye Fall yi, ne leen nangam ak nangam bu leen bàyyi mu romb. Ci ay jamono man dem naa màggal Touba, yàgg na loolu, mais am na yu bari yoo xam ne daawoo ko fa gis de. Nga romb nii ci jumaa ji wala lu ko wër te musóoru woo, takk say mees, nekk anam ci jigéen, yow góor nga am nooy mel, xalaatoo ko woon ndax ay cours ñoo la ciy fekk.
Mais daa mel ni ba léegi de wala?
Non, am nay jamono nit ñi, parce que il faut dire la vérité, malheureusement ba ci kër sëriñ si dañ ko war a wax, parce que xam nañ lu ci ne. Di nga gis ñoo xamee ni ci seen anam nañu nu ñuy comporté woo, taalibe bu ko roy réer, da ngay réer, parce que da ngay jàpp ni peut-être kii la mu sañ mën naa sañ lu ko mel, alors que peut-être yemu leen sur aucun plan. Nga gis kuy def safaan wala la nga jàppee safaanu la mu war a def, yow nga ne taalibe nga, naa roy ni kii ndax sëriñ la wala si la sant wala Mbàkke la sant wala leneen la sant. Dafa am ñoo xamee ni nu ñuy woowee sëriñ su ndaw si, ñoo xamee ni xamuñu sax Touba wala Tivaouane wala Kaolack, dem lañ fa am vacance ba vacance, Dakar la ñu gën a ne, jël jikko yi Dakar waa, jël comportement ci bu baax comme ci bu bon bu fii bu réewum taax nuñ ko mën a waxee. C'est parce que wàcc nañu yoon bu leen seeni maam ak seeni baay tegoon. C'est valable pour tout le monde. Nga sant Touré, Mbàkke, si te xam nga luy suñ différence. Ñii dafa am ñoo xam ne seen maam lañ mu liggéey, liggéeyal ko àdduna la ko liggéeyal. Ñun peut-être suñu biir lañ ko liggéeyal, suñu biir kër wala suñu njaboot. Ci wàllu comportement moo waral souvent ku ci mel ni maam Thierno Birahim bu Daaru Marnaan doon fàttali naan ndaw ñi, yéen murit yi nekk ci biir capitale ba ak yenn régions yi, baleen la ngeen nekkee ngeen ñëw ci tool yi, parce que moom la seeni maam xam, ci loolu lañ doon yëngu. C'était une manière pour dire et rappeler à l'ordre ñi nga xamee ni ñoom ñooy mbubboo turu murit wala dooni murit ci deret, nuñ ko mën a waxee, ci tur ak ci sant, mais jëfewoo jëfum murit wala jëfewoo jëfum taalibe, muy Tiwaawoon, muy feneen fu mu mën a doon. Parce que comme je dis, malheureusement dañoo toll ci soppeeku jamono joo xamee li ñu naan mu jóg jamono, lu bari dañ koy gis loo xamee ni daaw ko gis seeni jamono ñoom, di jamonoy Serigne Touba, si jamono suñu mag ñu baax ñooñu fi nekkoon. Lu ñuy wax ci màggal ne ni dafa am loo xam ne bokku ci puukare, bokku ci wanewu, bokku ci liñ naan un truc ostentatoire, di def loo xamee ni yow leer na ni mënoo ko.
Surtout.
Wala ka nga dendal mënu ko, nga def ko mel ni kuy ñaawal ka nga dendal. Loolu yëpp bokkul ci màggal. Lan lañ lay wax? Partage bokk na ci partage.
Kenza am na xar ak nag ak gëlëm. Moom ak Cala ñoo dend kër. Cala amu ci benn lu dul peut-être ñaari ginaar, waaye Kenza bu defaree, buy defar sax day woo Cala ne ko ñëwal ñu defarandoo xar bi, nag bi ak gëlëm bi. Ba yow boo ñëwee di gan doon benn Alamine Senghor jógee fële ca Dakar, peut-être bu soo dem Touba, boo ñëwee tu as l'impression que c'est pas plusieurs maisons mais c'est une seule maison. Dañ lay wax ne la ñun ñi fa nekk ci ay di ñu fa dëkk, dañuy wàcc suñuy lal, génn suñuy néeg, jébbal ko gan yi. Màggal Touba bu jotee doo gis borom kër wala ñu nekk ci kër gi daanaka fa ñuy tëdd, mais bu màggal weesoo nga xam ne ñii ndekk fa ñu tëdd du foofu, ñoom seen kër wala seen néeg lañ doon tëdd, am fa lal ba ne yàmbala, mais dañ koy jël partager ko ak nit ñi, wala ñu génn ko joxe ko nit ñi. Ñu fa sant Mbàkke ñu. Donc màggal dafa am loo xamee ni moo ko daf lan lañu wax, santale suñ kaay leen santale ma suñu borom. Lan lañu wax, c'est ba muy dem màggaluñu retouram de, c'est le départ en exil de Cheikh Amadou Bamba, c'est-à-dire ba muy dem ci métit yi, di dem ci jafe-jafe yi, di dem ci ndëgg sërëx yi, di dem ci leneen ak leneen lu metti luñ ko doon teg, maanaam di ko génne réew mi, di ko exiler, di ko teg lu nekk, moom loolu lay màggal, pas le retour. Xam nga nit yow di nga dem Màkka, ñibbisi, ñu ganale la, feetul la, ñibbisi bi lañ lay feetul, moom demam lañ koy feetul.
D'accord.
Demam dem ci métit bi moom la ñuy feetu.
Loolu peut-être du ñëpp ko xam aussi.
Non.
Am na ñu ko xamul.
Mais xam gis nga, il faut que damay dégg ñoom Boubacar Konaté, ñoom Serigne Saliou Samb di ko wax. Il faut que murit dépasser stade u sëñ bi moo julli ci géej gi, gaynde gi xiif moo ko def nangam. Loolu dañ ko dépassé. Xam nga fu ñu toll, les enseignements de Cheikhul Khadim.
Surtout.
Ci lu jëm sur le plan intellectuel, sur tous les plans en fait. Pas kiraama, wax nañ ci waxati ci, ndax Yàlla mooy def ci nit mu am benn kiraama, ay kiraama yu muy wone, di lu ñuy woye des trucs exceptionnels. Ñu bari am nañ ko, ñu bari def nañ ko, mais y a un plus ci ku nekk ki am plus ci Cheikhul Khadim. Plus boobu nag yamul ci kiraama yi, mais ñaata xasaayit la bind? On vous parle de plusieurs tonnes, mais ay yenn lañ ci gis. Ñu dugal fu ci mel ni Daaray Kaamil tey, Hizbut Tarqiyyah yi def liggéey bu am solo boo xamee ni jël nañ ba la maison des écrits, jël caabi bi jébbal ko ki nga xamee ni moom mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachir. C'est parce que yooyu yëpp ñu ngi bëgg wone ci yeneen aspect mouridisme. Mouridisme, c'est pas question seulement laxasaay, c'est très joli laxasaay, mais laxasaay bi day am lu muy àndal. Laxasaay bi ci kaw la, mais daa am lu nekk ci biir.
À l'intérieur, c'est vrai, c'est vrai.
Wax ma murid rek, xam nga luy murid? C'est un aspirant vers la félicité. Muy murid, mais tijaan bi murid la, layen bi murid la, jullit bi murid la.
Jullit.
Parce que dafa murid, murid, waaw.
Est-ce que c'est pas un croyant?
C'est un croyant.
Un croyant. Un musulman.
C'est un croyant, c'est un musulman.
D'accord.
Mais qui veut aller à un certain niveau ci wàllu croyance, ci wàllu gëm-gëm, ci wàllu doxalin. Murid du yëre laxasaay, jël njalabaan, jël takk der takk, jël asmaawu fees say loxo. Xam nga, def say rasta, Baay Faal ñàng nangam, nga yaakaar ne murid. Non, non, ci biir la. Baay Faal yi nii, mais ils sont extraordinaires. Parce que Baay Faal, c'est pas question wu rasta wala leneen, mais seen biir xol, ils ont un sens du partage extraordinaire. Yow nekkal ci jafe-jafe, sa oto paan fenn, Baay Faal yi sañ naa mën nañoo yëkkati oto bi, ndax pas-pas bi nekk ci ñoom. C'est plus dans le comportement que dans l'habillement ou dans le paraître.
Surtout. Effectivement.
Donc màggal nit ñi bu ginaar ba ci gëlëm, nen, lépp luy dund loo xamee ni dagan na lañ la wax, lu dagan. Pourtant da ngay dem bërëb ci màggal, nga gis ci yenn point ñuy def loo xamee ni dara daganu ci. Naan sàngara, tux yàmba, Ak yeneen yoo xamee ni am na fa te nit ñi xam nañu ko. Ñu koy làqatu di ko def, waaye ku ko ci def tey am nga problème. Parce que waruñu ko seetaan. Ndax Touba bañ koy sanc, c'était pourquoi? Pour mu doon bërëb boo xam ne nit dana fa mën a toog jaamu Yàlla ci tranquillité, gën a jege suñu borom, jàng xasaay, jàng alxuraan, la nga war a def nga def ko ci anam bu sell.
Ci anam bu sell, waaw.
Mais buñ demee ba am yeneen yu ciy rax ci Touba et alentour, su ma nee alentour, Mbàkke, yeneen i gox yi, yeneen i dëkk yi, ba ci fii ngay gis ñu ne dañuy sant, dañuy cant, ca cant ba nga gis ñaari nit ñoo yore seeni micro tànqal koñ bi. Nga gis yeneen juróomi nit ña nga toog ca ruq ba yore seeni wine, seeni nu ñu koy waxeeti di fóon wala seeni yàmba, santatuñu.
Waaw, doy na.
Dañuy def loolu, yàq na taaru murit. Du taaru murit loolu moom, du taaru murit. Moo tax kilifa yépp boo ci dégg muy wax, mais j'aime bien le citer en exemple parce que ay kàddoom ñëpp a koy dégg. Maam Thierno Birahim borom Daaru Noreyni, tous les jours il appelle les gens à respecter yenn ci ay préceptes, tous les préceptes de l'islam, respecter yoon bi nga xam ne moom mooy diine. Bàyyi leen tux, bàyyi leen naan, bàyyi leen lii, bàyyi leen lii, gëm leen seen bopp, jàng leen, liggéey leen, def leen nangam, def leen nangam. Xam nga lu ko waral? Parce que am na loo xam ne dafa rax ci biir, wala ñuy murit murit lu di def loo xam ne dafay yàq deru murit. Donc màggal, pour vraiment conclure sur ça, c'est un moment de partage, c'est un moment de dévotion, moment de mbégte la aussi. Mbégte la. Mbégte bi mooy parce que lépp la ñuy teg. Ku ci mën a defar gëlëm, defar leneen, defar leneen pour bégal ñëpp. Mais du tee ñuy jàng xasaay. Foo nekk ci Touba, kuréel yaa ngi dañuy sat, kuréel yaa ngi di xasaayit. Hizbut Tarqiyyah, commission culturelle communication bu màggal bi, ñu leen di vraiment di leen remercier parce que am na taxawaay bu ñu am ba ci ak kër gi di leeral. Ku ci mel ni sëñ Abo Mbacke Fas, sëñ Abo Fallou Assa Dieye bu Daaru Muxti, bokk ci commission communication ak culture bu màggal gi, ci wàccaayu màggal gi. Lu bari daf ñu koy yombalal. Njabootu soxna Muumi bu Cheikhul Khadim yombalal ñu ba ci ay wàllu dëkkuwaay. Sëñ Moustapha Xasaayit mi nga xamee tamit wëllëre la ci njabootam ci kër gi. Ñooñu ñëpp, maam Thierno mi également ak ñeneen ñoo xamee ni dañuy jàppale sëñ Abdou Mbacke bu soxna Bali, nga xam ne moo jiite wàllu commission communication ba fan yi ñu fa nekk. Lu bari ñu am loo xam ne ñu ciy jàppale ba plateau yi ñuy def fii ci guddi gi, ñoom Ousmane Rassoul ak yooyu di ko def, ñooñu ñu ciy jàppale. Ça veut dire que ñoom ils ont pris le magal comme ils le font chaque année ci njiitalu sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké moom la jox liggéey bi. Mais ñuy jàppale pour wane ni màggal, c'est pas seulement un aspect festif, c'est vrai, c'est un fête la parce que mooy suñu indépendance ni ñuy màggale suñu, mooy suñu fetu indépendance ni ñu ko mën a waxee ci murid yi. Mais lañ ciy def, c'est surtout pour montrer que le magal a un sens important. Le magal, c'est pas du paraître seulement.
Bañ a doon Ni ko gars yi.
c'est un vécu. Mariirandoo non bari na. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy dem Touba, kumpa gi moo leen fay yóbbu.
Bari na, waaw.
Am ñuy dem Touba parce que bëgg nañu àndandoo. Am ñuy dem Touba wala lu ko wër wala yoonu murit, fu murit di nekk. Juste parce que peut-être dañu naan dama bëgg bokk ci see bi. Je veux être dans la vague. Sans pour autant nga demee fa conviction. Doon murit, c'est pas parce que Kenza est mouride, j'aime bien sa façon de s'habiller ak yu mel noonu que je vais être mouride parce que loolu la, non. Dina am lu may jàng ci yoonu murit, xam lan mooy murit, lan mooy li muy tere, lu muy bañ, mooy li l'islam di tere, li l'islam di bañ. Point final. Cheikhul Khadim defu fi lenn lu dul Yàlla, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Téeréem yëpp, xasidaam yëpp, loolu donc lu ci tudd, du ci leneen. Liggéeyam bi yëpp, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kese. Donc ñun bu ñu demee ci màggal gi, ça c'est valable pour tout le monde. Ñu mu gën a murite dong nga fi nekk. Ñoo xam ne ci lañ judd, màgg ci seeni waajur, seeni maam yëpp nekk ko. Mais nañu gën a farlu ci Li nga xam ne ci la ñu nekk.
Ci la ñu nekk.
D'accord.
Effectivement.
Rapidement, Fatima, ñu jeexal foofu.
Waaw, ñu jeexal foofu, mu nekk lu important. Kon ñi nga xamante ne aussi dem Touba neex na lool, dem fekkee ji màggal gi neex na lool, waaye xam la fa yóbbu.